Defoon ko ci sensibilisation pour transport, pour sensibiliser transport. Ñu koy ANASER, Agence nationale de sécurité routière.
Xam naa leen.
Mais loolu c'est des milliards.
Mës nañu nekk samay partenaire.
Un quart wala un tiers ci loolu boo ko jëloon def ko ci secteur bi mu réglé.
Maa la ko wax.
Alors que ñoom seen sensibilisation li nga ciy gis, dajale par exemple ay moto, defal leen añ, defal leen ndekki, ñu pare nga ne leen non, fii la tali bi di jaar, nangam nangam, ñu ñibbi, nga jox ku ne pejjëm 5000 5000.
Buffet.
Defal leen forum.
Soo paree bind ko ne justificatif.
Dem sa yoon ak a yomb.
Loolu du sensibilisation.
Non.
Gis nga, lii c'est du sérieux. Il faut ñu wax ak ñi ñu war a waxal, ñu wax leen kat jaar leen yoon bii. Waxuñu li ñu bind lépp baax na.
C'est important.
Waxuñu li ñu bind yëpp baax na de. Dañ ne lii lañ xalaat, indi leen li ngeen xalaat. Même ñooñu di wax ne njaay yooyu ñoo yor cag-cag yi, mais nañ indi seen xalaat.
Ah, dëgg dëgg.
Ñu boole xalaat yi. Indi solution.
Ñu amuñu xalaat de. Non, ñooñu amuñu xalaat.
Am déet?
Ñooñu moom xalaat.
Sénégal jëm kanam. Ñun lii ñun lii lañ wax.
Ay gaay la ay gaay Loolu pour leeral la ci ay gaay yoo xam ne waa Pastef ñoo leen yónni, ñuy wër ci biir marché yi, biir arrêt yi, ne ñoom ñooy waxal Jakarta ma naan état bi may nañu nangam, état bi may ñu nangam. Ay faux type lañ. Booy cag-cag yi laay lancé, ku ci ñëw ci seen arrêt di wax, bu leen ko déglu. Waxulu leen seen intérêt. Dama ne ñoom waxuñu leen ne maanaam CMC boobu newul seen tur yi, yoon yooyu lañ leen war a régleel. Booy ku ci CMC nekk sa tur, nga dem miite ji comme bonjour, mais sa bu ci newul doo ko mën a miite.
Yow du 450 millions force Covid 19.
Loolay wax ji.
Kan moo signé fële à gauche?
Mamadou Ndiaye fii.
Man ma
Directeur des transports routiers Cheikh Oumar Ak Cheikh Abdoulahad Mbacké.
Cheikh Omar Gueye moo ñu recevoir. Kon waaw.
Directeur de l'administration de
Kon kay xam nañ ñu.
Xam nañ leen de.
Xam nañ leen.
Kee la kenn xamut.
Peut-être li ñuy wax ñun moo leen arrangé wul xanaa.
Waaw, kee la kenn xamut, kee ñu yónni kenn xamu ko.
Ne ko xam nañ leen.
Voilà, moom la kenn xamul. Léegi waa léegi suñ fi li ñu résumé yëpp, li fi yëpp suñ ko digloo mooy maanaam waa cag-cag moom ci cag-cag la ñu retraité daal.
Jeexal waaw.
Maanaam nguur gi lan la indi pour remplacer ko seen moto yooyu? Loolu mooy final bi moom. Fi mu ne nii li ñu fi wax lépp, c'est-à-dire question bi may laaj mooy état bii, nguur gi fi ne, ban solution la indi pour boo yooyu nga xam ne ñàkk pexe leen dugal ci moto yi? Na leer de, ñàkk pexe leen fa bàyyi. Xam naa ci benn waay petit donte ci projet bi la bokk, professeur la, day jàngale ci privé, yël xale yi di jàngale, mais cag-cag lay dawal léegi.
Day xamat.
Booy am na benn booy moo doon déposé keroog université la ne rappelam la jënde woon moto. Léegi ñooñu nga xam ne ñàkk pexe leen fa dugal, damay laaj Sonko, Jomaay, léegi solution pour ñooñu lan la? Mooy miite leen moto yi.
Solution bàyyi.
Kon baax na.
Dañoo wax, ñun dañoo wax.
Aminata, très rapidement.
Dañoo wax ba wax nan la ñuy réglementer trois roues yi.
D'accord, mooy tricycle yi quoi.
Tricycle yi.
Waaw.
D'accord, très bien.
Kon ñun yamuñu ci deux roues.
Waaw kay.
Aminata, très rapidement.
Bon, leen rek laay lancé état du Sénégal de, comme ñoom ils sont là et puis ils sont ouverts à un débat. Nañu leen woo, ñu toog bokk ko waxtaanee ko, parce que ñoom à chaque fois bu ñu ñëwee depuis ba tey dañuy jiital li nga xam ne mooy dialogue, waxtaan, dialogue social. Nañ leen woo ñu waxtaan entre eux, peut-être dinañ trouver des solutions yi nga xam ne dina permettre état du Sénégal mu nekk à l'aise, waaye ñoom tamit ñu nekk à l'aise, Jakarta may ni tamit nekk à l'aise, ba ku nekk daal ci mbir mi nga xam ne ci li ngay yëngu ñoom ñoo ko bokk, ñu mën ci gis seen bopp.
C'est important. Alors sëñ Mamadou, lan ngay jeexalee peut-être?
Bon, li may jeexalee mooy
Waaw, looy mujjee wax ak état Sénégal?
Li may jeexalee rek mooy nuyu la, nuyu Aminata ak Abdou Nguer ak Fatima, yow moom Ci dalal bi ngeen ñu dalal.
Jërëjëf.
Am na solo pour ñu mën a waaw, pour ñu mën a exprimer wu ci li nga xam ne moom lañ xalaat ci vélo taxi yi.
Lu ñu fàtte, loo fàtte wax
Di wax rek ne vraiment état bi, ñun ñu ngi ak ñoom pour accompagner leen pour ñu réussir ci réglementer vélo taxi yi. Mais nañu bañ a déglu ñi fay ñëw naan leen ñun on est des politiciens wala ñun dañ leen di yàqal. Parce que munoo ku mel ni Ansoumana Badji dëkk Ziguinchor, alors que premier ministre dëkk Ziguinchor. Yaakaar naa ne te xale yi nga xam ne tey ñoom la ñuy defaral bokk nañ ci projet bii. Bokk nañ ci projet bi. Am na yu bari yoo xam ne ñi ngi koy wax sax, d'accorduma ci ak ñoom, parce que nit boo defee dara ba pare, bul ko fësal ci réseaux sociaux yi, parce que da lay yàq. Parce que bu ñu fàtte aussi ne jamonoy manifestation dañ fi daan jël ay arrêté interdire moto yi, parce que dañ ne wax ñoo doon sol dindi seen essence di taal tali bi.
Kon joué nañ ci projet bi rëy. Kon encore une fois, l'État ñu ngi leen di wax ne la di leen lancer appel ne leen bu waxuñu leen ñu recevoir ñu rek pour recevoir ñu, wala ñu ne ministre bi recevoir. Non, dañu recevoir pour indi solution ci lii, parce que lii phénomène la te mën naa dakk. Xëy na Yàlla mën na dogal ci seen ay mu jaare fi baax pour population yi, baax pour jakartamaan yi, baax pour l'État du Sénégal. Ñun loolu lañ ci jublu. Donc ñi ngi jaajëfal ñëpp. Lépp loo xam ne wax nañ ko fi lu jubul, ñu ngi ciy jéggalu te xam ne nit moo matul.
Moo matul. Merci beaucoup, sëñ Mamadou Ndiaye. Moom nag moo jiite moto taxi, secrétaire général moto taxi ci Sénégal, waaye nekk ki jiite ñi nga xamante ni ñoom ñooy Jakarta yi foofee ca Thiès. Moom la ñu daal di dalaloon ngir waxtaanee li nga xamante ni mooy jafe-jafe secteur bi lu mel, ndax arrêté bi nga xamante ni jàpp nañu ni mooy problème bi yépp, ñu war ko waxtaane, war ci am peut-être lu ñu abrogé wala war ci am lu ñu oyofal pour que mbir mi gën a oyof si ñoom, mais également durée bi nga xam ne may nañ leen ko pour ñu lijjanti li nga xamante ni mooy seen permis ak immatriculation. Loolu bokk na ci li leen gën a soxal, te ils sont ouverts à un dialogue boo xamante ni dañuy jàkkaarloog le ministre concerné, muy le ministre des infrastructures et des transports. Ñu fas yéene toog ak moom, waxtaan ak moom jëm ci li nga xamante ni wax dëgg Yàlla moom la ñu jàpp ne xëy na dina ñëw ci saafara li nga xamante ni mooy secteur bi, parce que nag ñoom li nga xamante ni bëgg nañ ko mooy dimbali le ministère, dimbali état wu Sénégal ci les points yi nga xamante ni jàpp nañu ni ñoom suñu demee jubali ci points yooyu directement, le problème sera réglé ci nu mu gën a gaawee. Mais nag su fekkee dañuy demee ci arrêté bi te ñoom durée bi ak li nekk sur le terrain ñoo ko xam te waxtaanuñ leen ba léegi, loolu yëpp day indi ay jaxasoo seen biir. Donc c'est important, voilà, c'est important ñu bàyyi xel ci loolu bu baax a baax. Donc Mamadou, ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax. Merci encore d'être passé ici. Jaajëfal leen yéen ñi nga xamante ni yéen a ñu doon bàyyi xel. Aminata Alandi, Alaaji Ngeer mi ci liw bi, waram pila vert bu rëy bi.
Waaw.
Leen dégg yaa.
Dafa ma tàggatoo nag.
Tàggatoo.
Tàggu sama mbokk jakartamaan yi, di leen nuyu.
Problème mu Jakarta bi da koo jël poosé ko ci doigt yi koo yanu.
Non, xam nga Dama lay jox nag benn exemple.
Instant bi dafa yanu problème mu Jakarta yi.
Maanaam xale bu jigéen bu wax dama sëy, ñu naan ko bul dugg ci kii. Kii bandi la, du nit ku baax, ngay xataraayu rek. Daa di dugg. Nga dem bañ toroxal la nag, boo ñibbisee sa kër nooy def? Yaru. Nga gis dañuy muuru sax, buñ ñibbisee ak bagage yi da ngay gis ñu muuru, njaboot gépp daje ñu sëgg sëngéem. Foofu la jakartamaan yi toll. Dañ leen a wax bu leen dugg ci ñii, ñii duñ ay nit ñu baax. Dañ leen di muuroo. Léegi muuroo nañ leen rek si def leen ay tirailleurs. Léegi mu ne nii, xam nga tirailleurs yi ni ñu doon def bi ñemee di laaj seeni àq ak seeni yelleef.
Ñu fusillé leen.
Fusillé leen ñoom ñëpp.
Ñoom ñi tam gis nga fa lañ nar a jëm. Gis nga, xam nga temps yi boo dégloo télé ñi naan jak dañoo réew, xale yi ngi dàq. Gis nga, te bu njëkk ñoo leen doon wax xale yi ñoo war a jël dëkk bi en main, ñoom ñoo war a defar dëkk bi. Léegi xale yooyu la ñu wëlbati ko naan dañoo réew, dañoo xamadi.
Léegi éducation de base.
Waaw, ay tirailleurs lañ. Maa ngi leen di nuyu, les tirailleurs.
Abdou Gueye, tu es méchant.
Yow nga doon Tàggoo baaxoo, Yàlla baax na, baaxoo, Yàlla baax na. Merci beaucoup Alaaji Nguer Moussa, merci beaucoup. Ku nekk foofu yaa Diego, mon cœur qui est là-bas.